Aywa, Abdoulaye Diallo, yaa ma def noonu. Ñu ngi koy ziyaar baax, di ko nuyu, di ko ñaanal Yàlla jàmm. Dinaa la booleeg sëñ Moustapha Sy, dinaa ko wax ni ko Abdoulaye Diallo moom laa gis ci Moustarchidina bu mën a tooñ. Moustarchidina yi duñ tooñ, duñ def yu sew, duñ kii, mais yow da nga mën a tooñ, Abdoulaye Diallo. Ñu ngi koy ñaanal baax moom Sëriñ Moustapha Sy moomule ak mboolem kilifa diine yi nga xam ne ñi ngi ci biir réew mi. Assane Mesere lañ ciy àndal, muy nag gindi ngeen xamee ñu ko. Defe naa ni waxtu wi daaw ba ren ñoo ngi koy ànd ak yéen, muy émission boo xam ne Sénégal yi dañ koy réclamer. Boo dee xool commentaire sa xol di sedd, ndax xam-xam daal neex na, wax dëgg Yàlla. Baye Assane Mesere, kon ginnaaw bi ñu la bàyyee nga nuyoo, ñu ñëw ak sëriñ Abdoul Aziz Diaw ci lu doy waar lañ nar a waxtaane, ndax tabaski lañ jublu. Ndeke yoo xar mi du ndawal gi képp, dañ ko war a jël saaf lekk, waaye am na yeneen i bagage.
Waaw, santaat Yàlla bu baax, amaat mbégte, contentement teewaat seen émission bu mag bii di Gindi. Di si ànd ak sëriñ Abdoul Aziz Diaw. Amaat mbégte, contentement bu rëy teewaat si émission bu mag bii di Gindi. Ànd ceeg Serigne Abdoul Aziz Diaw, di ko ñaanal ak yàgg ak wér, di ko ñaanal réussite totale digganteem ak ñi nga xamante ni ñoo koy diis seeni soxla, moom it mu koy diis suñu borom. Di ñaan suñu borom lépp loo xamante ni tàllal na ko loxo, ñaan ko ko rek, suñu borom sottalal ko ko, ndax loolu mooy li ko gënal ci loolu yi la ne. Ñu ngi koy siyaare, di siyaare Serigne Abdoulaye Ndiaye moom Serigne Jim Ndiaye, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér. Waaye di ko siyaare moom Abdoulaye Diallo mi nekk si xarale gi, di ko ndokkeel bu baax a baax moom Soy bu Jóob mi ma toogal. Di kontaan bu baax sëñ Abdoul Aziz Diaw, di wax ni ko daal Soy bu moom yaakaar naa ni def na jëf yu lantinoor. Waaw, lépp daal loo xamante ni warloo na ko ak ñun, def na ko si bis bi. Li nga ko santoon def na ko si ñun ñëpp. Ñun ñëpp sant nañ bu baax a baax, ndax bis bi ñu dëgmal day bis boo xamante ni bis la boo xamante ni bis boo mën a téye sa nit la. Bis boo mën a ràññee sa nit la, mais bis boo mën a gën a fonk sa nit la. Bis bu mën a gën a bàyyi xel sa nit la. Ndax bis bi buñ koy dëgmal, am na ñoo xamante ni dañ lay woo téléphone nemmeeku na ba lépp yemb na, nga ne waa lépp, ñun ne alhamdulilah. Bu ñu amuti dinañ la nemmeeku. Rawat nag ki nga xam ne am na as tuut ci li mu yor, daan ni lii kat maa leen ko jàppalee ci bis bi. Loolu lu rëy la. Xam nga kon yow darajay bis bi ak maanaam bis bi xam nga ko. Kon ñu ngi si ndokkeel bu baax a baax a baax. Wute nga ak ñi nga xamante ni dañ naan bis bi ñu dëgmal kat duñ leen si jox tous, ndax affaire dëkk bi daa metti. Ñooñu di jooyloo seen employé yi ak di leen toroxal, di leen làqatoo, ñu fay seen téléphone yi.
ak di leen làqatu,
Loolu lépp jëru ko. Bis bi daal bisub nemmeekonte la, bisub saafonte la. Kon même boo yorut sax, wool nit ki rek nga ne ko merci, wala bu la wooyee nit ki jotee woowee jot la rek, ndax it kenn tegut kenn lu mu mënut. Li nga def nag, Yàlla na ko Yàlla def say téere jëf, te multiplier ko mu doon ay milliards, te xam ne bu doonee ay milliards ñun ñëpp nañ si gis suñu bopp.
Te itamit yëf yi bu ko yemale woon ci ay way Sàmba, xoolal bii plan, ay way Sàmba.
Waaw, xereñ rek, xereñ, xereñ.
Xereñ rek.
Laay xereñ rek. Laay ko takkee ngi nii.
Laay fexe ne ba wane beneen studio bi.
Barke Rasul laay.
Dugal na ko ci réalité. Xam nga Assane, maanaam mbir mi bu ko yemale woon ci man ak yow ak Sandiog wala maag yow képp, ñu ni sëñ Abdou ay nitam la téye. Mais lépp lu muy def, événement bu fi mën a jaar, bu yëkkatee dara dugal ko ci kër gi, danaan nag na ci employé yëpp jot.
Billaay wallaay.
Maanaam du tabaski kese, waaye événement bu fi mën a jaar rek da koy def. Te nag bu ko neexoon mu bañ ko cee fekk.
Ndax jamono xat na.
Waaw, te li ko war bari na. Waaw, xam nga ni kuñ ñi yóbbu na sa yaay màkk ak màkk li ci ne gën ngaa gàtt léegi 5 million moom dana tege ci taabal ji. Sans compter frais de màkka yi, frais yaak Sëri ca baak.
wallaay wallaay.
Kon nag sëñ Abdou, loolu
Man ñi doon dong li ñuy def si man ay millions la.
Waaw.
Ndax xam nga ne tey jii nga am yoo xam ne yaa ngi koy bindloo nit, fay ko ay millions, defar ko ni ko sangool lii.
Waaw.
Takkal lii, defal lii nii, loolu ay millions la ñu koy def si nit.
Da nga koy woo sax mun la mu forcé la jaar fi nga sangu.
Bismillah.
Waaw, xam nga yéen moom Ma ngay nuyoo de sëñ bi, xaaral.
Rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin.
Xaaral, xaaral, waa xaaral sa nee na xaaral, ubbeegul sa micro, xaaral rek, xaaral. Xam nga fa amma bi ni'mati rabbika fa haddis. Maanaam mbir yi mënul ñàkk ñu koy wax.
Maanaam ab gor.
Waaw, mënul ñàkk ñu koy wax.
Kenn du ko teg si penc mi naan ko yaa def nangam, yaa wax.
Déedéet, mais dafa baax. Am na ñoo xam ne mën nañ ko duñ ko def.
Su dee lu baax de,
Bismillah.
Aywa, kon ñu bàyyi la nga nuyoo biir ak biti réew.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala zalimin, wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Rabbi habli hukman wa alhiqni bis salihin. Alhamdulillah ala nihami alqaili fi kitabi alaziz: ud'uni astajib lakum. Wa usalli wa usallim ala sifahi al abdani wal qulubi wal arwah sayyidina Muhammadin rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Wa aqusu abraka tahiyat li saahibi Solution TV sil injazat al kubra Alhaji Sanjogu Mbeng, wa mudiri Solution TV Serigne Souhaïbou Diop, wa salis al a'da'i Baye Assane Mesere, wa li kulli man yushahiduna aw yastami'u ilayna. Wa ad'u tahiyat li soma dinina fi yadi Si Abdallahi Serigne Jim Ndiaye yuballighu alayhim. Wa uhayyi soxma dunyawiyin Wa raisa dawlatina sahadati Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Wa wafaqahu llahu li maslahati sénégalin wa awali husraihi Seydina Ousmane Sonko, hafizahuma allahu wa wafaqahuma lima yantasiru ahla Sénégal minhuma wa li kulli ahdaai lhukumati, wa antazir ma hindakuma min al asila, wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Bismillah.
Jërëjëf Sëriñ Abdoul Aziz Diaw, kon moom la ñu dalal, ñu fàttali leen kon li ñu war a waxtaanee ci wàllum xam-xam. Daañu waxtaan ci wàlliyu ak taalibeem ba. Tey jii bëgg nañ cee waxtaan. Waxtaanee ci jaaro bi nga xam ni defe naa jaaro Sëriñ Abdoul Aziz Diaw benn la ci li nga xam ni mooy jaaro yi. Di ngeen ko dégg ci ni mu koy waxtaanee. Xam nga jaaro yi des fois Assane gars yi présenté la ko ñoo xam ni dañ naan jaaro bi boo ko yónni muy dem. Moom nag dafa am différence boo xam ne ci jaaro bi muy defar. Du nekk jaaro bu ñuy defar ay échantillon teg nga ñëw mu naan la takkal. Mais jaaro ba lam cay def moo ko cay def ci kaw bu fekkee nit kee ko moom.
Ah, commande da ngay commande.
Waaw, waaye du nekk jaaro ñuy teg rek nga ñëw mun la roofal sab loxo de.
Jal ko noonu muy kleng kleng rek. Ñu ne tànnal benn li lay faj.
Du demee noonu. Léegi rek gannaaw ba dinañ waxtaan ci xarum tabaski mi ñu jublu, te xam naa ni xar mi ñu bari foogoon nañ ñi rendi rek jëfandikoo la. Dinañ ci ñëw bàyyi balaa loolu ceet gi nga xam ne nee naa ci àddina moom gisuma ku ko ci man.
Waaw, Sëriñ Abdoul Aziz Diaw, seet yaa ngi si ñaata nit ba léegi?
Waaw, ñëpp a ko bëgg. Amul kuy dund te bëggoo Yàlla wan la say mbir, amul kuy dund te bëggoo xam sa sarax, amul kuy dund te bëggoo yokkute. Te istixaar moom bunt yi rek lay ubbi si doomu aadama. Da nga kale say mbir dafa kale, ñu ne la sarax bi lii la, nga def ko bunt bi dajjeeku. Gis nga nit lu la Yàlla may may may, bunt bu ne dafa am caabi. Maanaam boo jëlee bu ci buntu uteel ko caabi nangam, jël caabi nangam bëgg bu caabi kàndaan ni bëgg koo ubbee buntu nekk, du mën a sotti. Te it seet rek la lay dimbale, da lay dimbale xam nga teg sa tànk, xam ne caabi ji li may buntam, yow lii moo la kale, nga xool ko def sarax bi, Yàlla dindi la kalkal boobu, nga Yàlla defal la tawfiix. Comme que nag si jamono anbiyaaw yi ba tey, awliyaaw yi, mursaluuna, xudaam yi, góor Yàlla ñëpp ay day profité pour Yàlla dimbale ñu xam seen sarax ñu di ko def. Kon kuy dund war ngaa xam sa sarax pour Yàlla tegal la si yoon. Seet rek la, loolu rek lay teriñ. Mooy xam sa sarax.
Nga baal ma Ablaye, ana numéro yi nga xam ne ñuy seetlu fa la ñuy jaar?
Mooy nga xam sa sarax, yokk raw say maas. Te kuy dund ku ne bëgg ngaa raw, kuy dund ku ne bëgg ngaa yokk, kuy dund ku ne bëgg nga mucc. Te sarax yi rek lay, bunt yi rek lay indi, lay ubbi si doomu aadama. Saraxeel nga raw, saraxeel nga mucc, saraxeel nga yëkkati ko. Képp ku bëgg Yàlla di yëkkati say mbir, jaaral si bunt yi, Yàlla di leen ko dimbale. Te xam-xam rek si mën a dimbale. Boo amul xam-xam, bunt yi mënta leer si yow. Te istixaara, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ko jàngale kat, te lépp lu yonent bi jàngale rek te du alquran, sunna la. Kon al istixaara bi sunna la. Képp ku bëgg Yàlla dimbale la nga xaw say mbir, defal loolu. Moo tax bët bi set ñaari nit la ñuy jël bitim réew. Sa tur, sa tur yaay, année bi nga jund. Xam nga li may bañ sooy bu si listixaar mooy damaa am jafe-jafe, te sama jafe-jafe xaw ma lu ko waral. Nga dem si sëriñ, lii sa jafe-jafe nga expliqué ko sëriñ bi, door ko wax seetal ma. Yow avant ngay pare, sëriñ bi am na fu mu jaar ak yow. Buy pare rek mu am fu ma feneen fu mu jaaraat yow, musiba dal la. Moo tax képp ku say mbir di lënd ba nga dem si sëriñ bëgg mu leeralal la ko, jarul nga koy leeralal sëriñ bi avant sëriñ bi dina leeralal. Lii mooy bintu istixaara. Ñaari nit la ñuy jël bitim réew. Biir réew mi, jox ma sa tur, sa tur yaay, année bi nga juddu, mën na la fii ak nangami minute ooma lu ñu Yàlla xamal si yow ñu wax la ko, lu ñu réeree rek nga dem seeti keneen mu dimbale la si. Du sëñ Abdou Aziz Diaw ñëpp la mën a ñaanal. Am na ñoo xam ne ñoo ñu sut bopp fuuf, ñu ngi koy nangu bu baax. Ndax Yàlla mayit benn doomu aadama mu dajale lépp. Ndax wa fawqa kulli di ilmin alim. Loolu mooy dëgg. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Amin, waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Ki ko soxla ko, numéro yaa ngi noonu ci 77 571 97 63 wala 78 469 92 92. Bala ñoo continuer, sëñ Abdou, keroog am na ku ma yóbbante woon benn gént. Xam nga gars yi moom boo xësee jàlle leen ci émission rek, mën naa am ñu yóbbante la. Am na daal ko ni ma dafa am nit koo xam ne dañ doon ànd ñu tàqalikoo. Waaye dafa gént daal guddig lëmm, waa ji mel ni ku ko sonal. Maanaam daal sonal ko lool ci gént gi, maanaam nit nekk indil ko fitna daal ci xeetu jàppanteeg xeex ak yooyu daal. Moom mu bokkoon jàpp ndax loolu lan la, ndax jaaxal na ko.
Xam nga doomu aadama léegoo léegi nga pare si nit te sa xel mi parewul si moom. Booy tëdd rek Yàlla di la wan image am, fekk loolu di gént. Gis nga xel.
Ah, xel mi parewul ci
day yónni doomu aadama muy doxal mission. Gis nga doomu aadama fekk jëmu jàngi mën a dox rek, xel mi mënta dem, ruu gi mënta dem. Heure boo demee ba jàll tënk jëmu ji rek, yebal na ruu gi mu dem. Ma nit ñaareel yi, barab bi nga miin, booy génte fa la lay gént yóbbu. Maanaam da nga nekkoon darab di jàng daara, jógee sa daara ji, heure booy gént rek barab bi da lay yóbbu sa daara ji, sa xel mi day takk si daara ji. Moo tax heure boo géntee nekk jigéen ba séparation am seen diggante yéen ñaar, nga gént ka ko yor di la ji, ngeen di jëflante si biir gént gi. Maanaam bu ngeen dëngoo woon ba àdduna yëpp xam ne dëngoo ngeen, ëllëg da ngeen nekk ay soppe.
Amul benn werante.
Loolu lay signifié.
Nit ñi nag dañu foog ne dañuy kook da lay liggéey, fekk da lay xeex, da lay defal baatin, fekk musiba amu si. Ëllëg lu ngeen réeroo réeroo réeroo, ëllëg ki nga gént mu takk sa soxna, ak lu jamono dox dox dox, bis dana Yàlla dinañ leen boole ngeen nekk benn. Ndax jàppante si gént xam rek lay firi. Jàppante si gént, xuloo si gént, xeex si gént ak jàppante bu mën a doon si gént day tegtale ëllëg ñaari jëmm yooyu Yàlla dana leen boole. Waaye gént gi, waa ji gént gi moom xel mi jógeegu sa jabar ja, xel mi moo yóbbu, moo ko yóbbu feneen fu mu warta àgg rek. Moo tax jabaru jàmbur la.
Mu mel ni boo géntee tiit loo war a def? Da ngay saraxe ba.
Mooy mission yo doomu aadama. Mag ñi dañ daan wax boo géntee mbir ak lu mën a doon rek, boola ngaa yeew di wax ak kenn rek, génneel sa sarax ba pare, ndax sarax day fànq doomu aadama. Jullit bu tëddee gént si gént, lislaam dana leen boo tëddee ndeyjoor wala nga tëddee càmmooñ gént nangam, wëlbatikul ni nga tëddee, wax ay kalima, ñaan Yàlla si biir gént gi door a tëddaat. Gént gi bu dee yiw la na wàcc ñu mën koo jëriñoo, bu dee safaan la Yàlla dàqal ñu ko. Comme noonu la amee nag, boo yeewoon nag defal sarax. Moo tax doomu aadama sooybul nit kuy dund rek war ngaa xam fa mag ñi dañ daan wax bu lolli bi tollee fii sarax bi lii la, bu nawet bi tollee fii sarax bi lii la, bu noor bi tollee fii sarax bi lii la. Waaye nit ñi xamuñ ci sarax, loolu moo ñu tardeel. Moo tax nga gis ne mag ñi bu jàng jaan gis léegoo léeg ñun la saraxu ren bi day nekk gerte ak suukar, bu déwee ne ñun la sarax bi dugub la ak nangam. Moo tax affaire Yàlla yi day wëlbatiku. Waaw, mbiru Yàlla yi noonu la. Wa tilka ayyaamu nu daawiluhaa bayna naas, mbir yi taxawut, chaque jour day wëndeelu. Ku xam sarax Yàlla defal la tawfiix. Moo tax ki gént gi takkoon jabar taqalikook moom, mu gént ki takk jabaram di jàppante ak moom si gént, walaay xeexu ko, defu ko baat, ëllëg dañuy soppante, dañuy ànd, danañ jëriñante leen loo xamante ne kéemtaan lay doon si àdduna, incha allah.
Macha Allah.
Nekkul lu garaaw.
Léegi man de damaa amoon ku ma rusoon lool ci gént, mais dama ko gis ci gént dem mu sàgganu, loolu lan la?
Ba nga ko gis?
Dama ko gis mu sàgganu.
Ah, xam nga
Maanaam dama ko fekk ci nekk, maanaam li ci tubéy ji rek laay gis.
Góor la am jigéen?
Xam nga Xam nga doomu aadama Doomu aadama moom ak ku mën a doon, nga gis ay awraam.
Ah, góor la, góor. Laay nga tëjal ma fii waaye. Guddi ci kii.
Ak ku mën a doon, ki nga gént mu sàgganu noonu, gis ay awraam feeñ, moo xam góor la wala bu jigéen, ñaara nga koy yor: wér di yaram ak sutura su xawee ko. Yàlla nañu si Yàlla musal, baaxul si benn doomu aadama. Gént awraay feeñ moom bu mën a doon si gént rek baaxul.
Baaxul.
Ba géntoo mu baax man.
Waaw, ak ku mën a doon rek.
Déedéet, bu dee man kay gént gi damay laaj.
Ah déet, ku la wax yow la.
Ba man laa man nga gént wala man bu fekkee
Waa mais Assane.
Non, du yow.
Ah, alhamdulilahi rabbil amiin yaa rabbi, alhamdulilah, amiin.
Yow sa sutura Yàllaa ko téye.
Waaw kay, ah waaw, alhamdulilah.
Aywa, jërëjëf. Mais sëñ Abdou mi jaaxal na ma de. Am na ci lu mu wax ci biir gént yi, bu ñu fayee micro yi laa koy wax. Mais dafa doy waar de.
Baax na.
Maanaam dama man li ma ko laaj ak li mu tontu daa yéeme.
Xam nga gént dañ
Man damaa codé laaj bi, mu décodé laaj bi.
Noonu la, noonu la, baax na.
Ah
Daanaan la.
non non, macha allah. Aywa, mi ngi noonu kon Serigne Abdoul Aziz Diaw, loolu ñoo ko ci dugal noonu di ko laaj, des fois du ci wàññi dara. Am na yooyu ku mu jaaxal.
Xam nga tamit sooy bi tamit foog ñu tënk nga dimbal leen foofu ñu profité.
Waaw.
Dafa am ñoo xam ne bu ñu paree émission dañu lay bëgg di la oo di la nettali fukki gént.
Waaw, déedéet.
Temps bi mënu ko maye. Yow daal boo bëggee ku bëgg gént mën ko ko bindal su commentaire yi, chaque àjjuma ñu may ñaari gént.
Ñu bàyyi
Ku ko mën a annoncé si commentaire yi, loolu mën naa nekk.
Loolu d'accord na.
Waaye pare ñun ñu oo téléphone di ñu expliquer.
Non, wala sa non, lu passé tey dinañ ubbi benn compte TikTok boo xam ni dafay tudd Serigne Abdoul Aziz Diaw.
Incha allah.
Bu ko defee vidéo yi dinañ ko fay dagg di ko dugal.
Jërëjëf.
Laaj yi itamit fa la nit ñi dem laaj ko fa. Àjjuma bu jot ma jël ci ñaar ñu nga tekki leen.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Loolu leer na, incha allah, loolu leer na.
Waaw, noonu lañ koy def. Aywa, kon mi ngi noonu Assane, ñu bala ñoo dugg kon ci góor gi ak maanaam wàll wi ak taalibeem, ñu dem ci li nga xam ne nag moom mooy jaaro bi. Waaw.
jaaro bi sëñ Abdou Aziz, gars yi dañu si yor ak mbuus teg.
Waaw,
Boo ñëwee ñu jaay, tànnal benn bu la neex nga tànn benn ñu jaay la ko.
Takk ba sa loxo yi foofu ngay gën a deltu ginnaaw, amul benn njariñ. Gis nga doomu aadama, lu wér boo ko takkee 6 weer, atam lëmm, gisoo na liy wér la, teg ko ko sànni ak ko la ko mën a jox. Yàlla ji nag ab diir rek lay taw si nawet bi, waaye bu doon dafa sax di naw te di taw, te taw bi mënta sa màggal benn kàncax, taw ba dootu amati njariñ. Jaaru nag boo ko takkee, yëg nga ba nga ko takkee ren ba déwén, deltu ginnaaw la lay jëfandikoo.
Waaw.
Ki la ko jox wérut, yow wéroo, kon sànnil.
Boo ko takkee ren ba déwén.
Amul benn werante.
D'accord.
Li nga takk amoo yokkute, amoo avancement, gisoo si benn ziyaada si sa dolleeku si sa wàllu àdduna, gisoo amoo benn ziyaada sa diggante ak sa borom, tekkal jaaru bi sànni ko. Jaaru nag kenn digaloo ko kenn ne lu bon la, lu baax la. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam amoon na jaaru di ko takk. Yonentu Yàlla Suleymaan amoon na jaaru di ko takk. Seydina Aliyun fekk na benn waay bu génn àdduna, mu takk benn jaaru, mu leen tekki leen ma jaaru bi, gars yi tekki jaaaru, mu indi jaaru bi. Seydina Aliyun wax ak jaaru bi ne ko jaaru bi lu tax aaroo kii ba mu génn àdduna? Mu ne ko nekkuma xaqiqatul yamaani, nekkuma jaaru xaqiqa yamaani.
Kon sooy bi nga déggee si bu doon xaqiiqa yemaane mën na aar waa ji. Kon jaaro am na lu Yàlla def si sirru bu Yàlla def si jaaro. Sëñ Assane, am nañ benn jaaro boo xam ne bu dee si réew tubaab yi nga nekk ak réewu naar yi ak réew nit ñu xonq ji bu mën a doon, buñ la ko liggéey la da nga koy boole karaw tubaab takk ko. Tubaab yi nga nekk dañ lay bëgg, dañ lay jox te dañ lay jariñ taw xan aw kara neex wala naqadi. Bu dee da ngaa nekk si néew réewu africain yi, réew nit ñu ñuul ñi, da nga koy boole sungufu xaalis ak sungufu or takk ko. Bu dee da ngay yëngatiku nag si beneen domaine bu bokkut ak commerçant di def affaire lasaar ak ñaar yu ko nuru, da nga koy boole karaw jinne. Léegi nag nit bind na karaw jinne fa ko nit di mën amee lu ne la ñuy am. Mag ñi am nañ xam yoo xam ne bu ñu ko defee boole si la ñuy ànd def ko si, bu ñuy yeew rek fekk fa karaw jinne. Waxuma nag xale yi nekk si télé bi lu leen neex ñu wax si affaire jinne da tumaal seen bopp te dara jër ko. Lu mën a nekk la te lu am la. Jaaro bi ñetti état yi si lay dox. Bu dee ku nekk si réew tubaab yi la, karaw tubaab wala réewu naar yi, boole ko karaw nit ko xonq rek. Bu dee da nga nekk si réew africain yi, Sénégal gi, boole ko sungufu xaalis, sungufu or, teraanga da lay yomb. Bu dee ku yëngatu si wàllu domaine beneen domaine, da nga koy boolanteeg karaw jinne. Sooy bu jaaro bi boo ko takkee 66 jours di Allah, Yàlla dana defal yokkute goo xam ne am na commencement waaye amul yem waay. Jaaro bi nag dafa am asmaa yu muy ànd ak, mooy tudd yaahin, yuuhin, namuuhin. Tur yooyu nag ñu ko xam, du ma wax turu lan la. Waaye yow mu joxe jaaro bi, yow yaay liggéey tur yooyu. Képp koo jox jaaro bi, siru bi day daw si moom. Yow mu jox jaaro bi dootoo ko liggéey. Maanaam yow mu joxe jaaro bi yaay liggéey siru tur boobu, yaahin, yuuhin, namuuhin, ay tur la. Maanaam képp koo xam ne jaaro jóge na say loxo ñëw si loxoom, siru bi day daw si moom. Ay mbiram day dox, day ubbeeku, day am teraanga, day am naataange te nit du ko dogaale. Jaaro bi lépp lu nit soxla si ubbeekaay, insha allahu taala, Yàlla dëxëñ na ko si biir jaaro bi. Képp ku ko jëfandikoo, Yàlla defal la tawfiq. Xam nga sooy bu secret jaaro bi lan moo koy wëral? Allahu fataahu rasaqu karim, juróomu tur yi mooy wër xaatim bi. Sooy bu képp ku jëfandikoo jaaro bi am ko ren ba déwén te yëkkati ko woo, amoo daraja, amoo xabol, amoo teraanga, ñu lañ nekk ñu ba ko. Xam ne xam-xam wérut. Te xam-xam bu wér la. Képp koo ko jëfandikoo, Yàlla defal la tawfiix. Am naa benn góor, Yàlla na ko Yàlla yërëm te yokku leeram. Daraan wax sama jaaro bi képp ku ma ko jox nga raw say maas. Bu ma ko joxoon sama caat sax mu raw sama taaw. Amul benn werante. Moo tax sooy bu xam-xam am na. Am na loo xam ne heure boo ko jëfandikoo rek Yàlla defal la tawfiix. Jaaro lu am solo la si lislaam. Am na jaaro yoo xam ne amul benn xaatim, amul dara. Waaye boo takkee siru jaaro bi rek Yàlla defal la kaaraange. Boo takkee, gis nga Sidna Alioune ba waa ji génn àdduna, daf na ko man jaaro bi nekkuma jaaro xaqiqa yemaane. Kon nga déggee si bu doon xaqiqati yemaane dana may kaaraange googu. Comme que nag ñun amuñ xaqiqa yenn yi ba mën a gëstu fan la mën a liggéey jaaro yi, nañ jël suñu baatin, mooy suñu xam-xam, di ko dugal si biir jaaro yi mu ñuy defal sirru. Am na jaaro yoo xam ne am la tudd. Boo ko takkee rek da ngay am force.
Macha Allah.
Incha allah Yàlla dal defal teraanga. Lii moo doon sekkee jaaro bi: karaw tubaab, sungufu xaalis, sungufu or ak karaw jinne.
Macha Allah.
Incha allah ku si naag bi si war a jëfandikoo mu am secret tur yooyu liggéey nag mooy yaahin, yuuhin, namoohin. Mooy secret bi yow mu joxe jaaro bi yaa koy liggéey, képp koo ko jox sirru bi tasaaroo si jëmoom, incha allah.
D'accord. Mi ngi noonu, yaahi yaahu namumin.
Yaahin, yuuhin.
Waxuñu lool de.
Yaahi.
Yaahin.
Mbaa noonu lañ
namumin.
Yaahin, yuuhin, namoohin.
Yaahi.
Rek rek.
Waaw, léegi tey gars yi commencé naa tur yi moom ay tur lan la, waaye jërul wax. Waaye tur yi doy waar la yoo xamante ni incha allah boo ko liggéeyee si jaaro bi, yow bu koy liggéey, lim bu ngay liggéey bëriwul, du la yàqal dara. Képp koo jox jaaro bi sur bi de tasaaro, nit ñi dañ koy bëgg. Nit ñi dañ koy fonk, nit ñi dañ koy wusi te nit du la ko dogaale.
Macha Allah.
Nit du la gàllankoor. Jaaro am na solo. Yonent Yàlla Suleymaan amoon na benn jaaro. Ku ne jàng histoire sëru Suleymaan ba jaaro ba keroog ba ko Yàlla bëggee wan boppam, ba jinne yi ñëw jaaro ba këf ko yóbbu ko si biir géej gi sànni ko ak lu seqe woon yépp.
Wallaay.
Kon jaaro am na solo lool.
Macha Allah.
Incha allah.
Jërëjëf. Kon mi ngi noonu, 77 la ngeen mën a am ci lii nga xam ne ñu ngi koy waxtaanee, 571 87 63 wala 78 469 92 92.
Waaw.
Ginnaaw ba Abdoulaye Diallo, bala ñoo dem ci taalibi bi ak wàll yi, da nga may wan xar mi ñu war a waxtaanee. Nga xam ni incha allah gannaaw suba wala gannaawaati suba, yaakaar nañu dinañ tabaski.
Ndeysaan.
Après bu ko defee Ablaye nga utaat beneen xar boo xam ne da nga koy dézoomé, nga xam ne day génnee waa lépp tabaarkalla.
Macha allah.
Jërëjëf sëñ Abdou, loo bëgg a jàngale ci xar mi?
Lu si Yàlla jàngale.
Macha allah.
Ñu dem jaamu ji suñu borom. Te Yàlla lépp lum digal doomu aadama bu ko defee rek am fayu àdduna, am fayu àllaaxira. Di ñaan nag Yàlla yokkal ñu suñu leeru yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi sunnaal suñu mbir mi. Di ñaan Yàlla yokk leeru yonent Yàlla Ibrahim ak yonent Yàlla Ismaïl bi mbir mu wàcc seen kaw, te ñu nangu dogalu Yàlla, te Yàlla fayee leen mbégte mu mag mi. Waa ji nag dama dégg mu ne ah, ku fi indi tabaski Ñu ne ko tabaski yonent Yàlla Ibrahima moo ko fi indi. Mu ne ah, ku fi indi koor? Ñu ne ko Sidna Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mu ne ah, Ibrahima de xaritu Yàlla la.
Waaw, moo indi tabaski. Ndax noos la.
Ibrahima xaritu Yàlla la. Fekk bu xamoon tabaski dëgg-dëgg lu ko waral. Nuwut noos ki rek si amal Yàlla solo, am na lu si Yàlla amal solo. Ndax alquran wax na lan yanaala llaahu luhuumuhaa wala dimaa'uhaa walakin yanaalu taqwa. Ragal Yàlla googu la Yàlla soxla si tabaski. Sooy bu mënul nekk ñaari yoon si at bi, benn yoon rek la mën a doon si at bi, mooy tabaski. Xaru tabaski, deret jaag, karaw yaag, béjjën yaag, làmmiñ yaag, res baag yépp, Yàlla da koo bind mu am njariñ. Si baatin bi nag si la ñuy waxtaanee. Sooy bu nit dina la man dama am problème mu mokkal.
Mokkal.
Damay jàng te duma mokkal, sama xel neexut.
xel mu
Làmmiñu xari tabaski ya mag ñaa ngi say liggéey. Wa kullan aataynaa hukman wa ilman wa saqarnaa maa Daawuda jibaala yusabbihna wa tayra wa kunnaa faa'iliin. Ay boobu am na limb si mag ñi liggéey, nga boole ko làmmiñu xaru tabaski. Insha allahu taala balaa tabaski dellusiwaat nga mokkal loo xam ne mosoo koo fokk. Booy jàng alquran def ko, da nga mokkal alquran. Booy jàng nasaraan def ko, classe ba nga nekk insha allah ñu fa gën a professionnel, Yàlla dala si boole. Mu daxaamataani res boobu, resu xaru tabaski, mag ñi dañ ciy bind baatam mu daxaamataani, nga lekk ko, feebaru xol doo ko am.
Si.
Asma ak yaa fa dënn bu métteeg dënn bu fattak, cancer rek yépp, insha allahu taala Yàlla dana la si musal.
Da nga koy bind ci res bi ñu lakk ko.
Insha allah. Wala nga bind mu daxaamataani ab lim bu ndaw, jël res bi xooj ci saafara ba mu baax nga door ko lakk, insha allahu taala.
Lim bi ñaata lañ lay toll?
Daal duñ ko wax si émission bi.
Ah, loolu après lay doon.
Loolu caabi la.
Tabarkalla.
Incha allah. Léegi sooy bu weexu xaru tabaski.
We.
We bi. Xam nga xaru tabaski moom mënoo koo yeew, sa njaboot tiim ko ba war koo rey mu rëcc. Mu rëccee tamit dañ ko jàpp.
Waaw.
Dafa am nit ku la ne man jabar ju ma am damay tàqale kook moom. Weewu xaru tabaski. Am na mag ñi secret bu ñu ciy liggéey. Jabar joo am, nga boole ko weewu xaru tabaski suul ko sa kër. Bu génnee sa kër rek dafa génn àdduna lay doon. Wala fu mu dem dana ñëpp si. Incha allahu taala. Léegoo léegi da nga gis ñu ne diw sàngam, diw sàngam fase na ko, waaye da koo mujj bàyyi sa kër gi, waaye da koo fase xëy xam ne mënta dem. Day am si xam-xam. Mooy sooy bu xam-xam yi lépp lu si nit jëfandikoo Yàlla defal la tawfiix. Booy yëngatu nag si wàllu mbooloo, nga bëgg Yàlla may la bayra bu jaaxal ñëpp. Nga bëgg boo ootee nit ñi wuy si, boo tëggee làmb nit ñi wuy si. Béjjënu xaru tabaski bu ndeyjoor. Yàllaa ngi wax si alquran wa azin fi nnaasi bil hajji yatuuka rijaalan wa ala kulli damirin yaatiina min kulli fajjin xamiq. Dañ koy bind li mu jaamia 114, nga bind tamit yaa jaamia yaa muxni. Nga bind lim boobu boole ko béjjënu xaru tabaski, nga takk ko sa buntu kër. Sooy bu sa kër du gent, sa kër du weet. Heure boo ootee nit ñi dañ lay wuy suñ taw an aw karaxan. Boo bëggee ay taalibe nit ñi di la ran, defal xam-xam bi, Yàlla dina tàggat doomu aadama yi ñu di lay ran. Nit dinaa la famille dañoo jubati.
Ci béjjënu xar.
Alquran nee na sa tajiduni insha allah Mina sabirin.
mina sabirin.
Am na mag ñi secret bu ñu ciy liggéey, sa tajiduni insha allah mina sabirin. Saat googu nga yaatal sa turu famille yëpp wala famille bi nga bëgg ñu bennoo ñëpp, ngay dugal si saat bi ak lim lim lañ koy bind, nga boole ko ñaari karaw yi xari tabaski, mooy xar mi ak xar maa.
Waaw.
Moo xam rey nga ko wala keneen na ko rey, na nekk karaw yi xari tabaski rek, nga boole ko moom, lem ko si digg téere bi, suul ko. Sa njaboot duñ yóbbante tribunal, duñ xuloo, te dañuy jàppalante ba bis penc nit mënta dox seen diggante.
Macha allah.
Sooy bu liñ bëgg a jàngale si xaru tabaski, buñ ko toppee rek Yàlla defal ñu tawfiix boo xam ne am na commencement amul yem waay.
Xuur yi nag, Xuuri xar yi.
Da nga waaw. Lu doy waar loo xamante ne si mbiri kàttan. Alquran weex na sa nasudu xaddudaka bi aqiqa. Boo toggee, boo utee xuur xar yi, nga bind ñaari baat yooyu si li mu xuwa. Li mu xuwa nga koy bind, li mu kàttan.
Xuwa.
111. Incha allahu taala nga baxal ko ak xuuri xar yi lekk ko. Yow garabu ngóor jeex na si yow. Doo tële, da ngay am kàttan, da ngay am force. Xam nga xar màgget réew koo sëy.
Waaw.
Heure boo jëfandikoo lii bu soobee rabbunal karim mbiru kàttan dootoo amate problème bi. Moo tax xuuru xari tabaski rek ko man, beneen xuur mënu ko. Moo tax sa sudda xaddudaka bi aqiqa. Boo ko bindee li mu xuwa nga boole ko xuuru xari tabaski, insha allahu taala doo amati problème bu kàttan ba bis penc.
D'accord.
Sooy bu deru xaru tabaski.
Der bi.
Mag ñi dañ ko daan gis, nga gis ñu leen koy jël di ko def si jaadi julleekaay pour luñ si ñaan Yàlla nangul leen ko. Boo ko amee nag am na secret ba si mag ñi liggéey. Deru xaru tabaski, suratul saafaati, mursalaat ak li muy ànd ak. Nga boole ko benn xaatim dugal si képp koo bëgg a denc kenn du ko mën a yàqal si àdduna. Nga boole ko der bi lem ko ut foo ko suul. Sa njaboot kenn du leen liggéey. Kéegoo ñu ne famille bi laalaaki leen, ku leen laal laal nga laalaaki.
Képp ku ko jëfandikoo sa biir famille, incha allahu taala, ku la songu daan ni nga xaree tëree xaru tabaski, képp ku la song nga tëru ko. Sooy bu léppi xaru tabaski njariñ la, nañ ci jëfandikoo jàppandiku yii ba beneen émission incha allahu taala. Waaye képp ku bëgg Yàlla may la kaaraange gu ma sëkk sëkk sëkk, deru xaru tabaski ngay wut. Bind suratul saafaat ak mursalaat ak xaatim bi muy ànd ak. Bu dee sa tur nga fa denc, kenn du la liggéey. Bu dee sa turu njaboot nga fa denc, kenn du leen mën a liggéey si àdduna. Ba bis penc Yàlla da leen may kaaraange, kenn du leen dogaale. Lii daal yenn la yoo xamante ne indi nañ ko si xaru tabaski pour ñu jàppagum si ba déwén incha allah.
Macha allah. Mi ngi noonu li nga doon wax de, xam naa ni am na lu ma koy fàttaliku.
Bismillah.
Suñu maam ji ca Mali. Ñu ñaan Yàlla yokk leeram. Dafa am ku ñuy tooñ kenn ci suñu yaay. Bu ñu waxee, bu ñu nee doo ñu wutal ñaan, ñu ni xanaa bokkoo ci sëtu diw.
Wallaay dëgg la.
Boo nee akay, mu ni kon looy doyee loolu?
Mag ñi dañoo fonkoon
Boo bokkee ci sëtu diw, sa maam defal na la lépp.
Waaw, mag ñi dañoo fonkoon kaaraange.
Waaw.
Dañ daan wax lépp lu nar a ñëw suñu njaboot na dal suñu jëmm ji. Moo tax dëgg gaynde bala ngaa songu doomam, si ndey ji ngay Bu baax, nit ñi nag xamatuñ loolu, waaye am na tooke.
Kon am na ñuy denc seen njaboot.
Tooke njaboot. Sa njaboot képp ku leen laal, laal tooke.
Kon nit bu ñëwoon ni dencal ma sama njaboot.
Lu mën a am la, tur yi ngay liggéey, xaratu ba tabaski, suratu saafaati, xaat yi mu ànd ak. Xam nga der yi mënu, xam-xam bi mënoo ko am lu dul tabaski ba tabaski. Incha allahu taala boo ko defee sa njaboot ba bis penc, nit du leen song. Wala ku leen song yaa fay des. Waaye kenn du leen daane moom, incha rabbuna al karim.
Incha allah. Saa yi laa bëgg nga dencal ma ko sama pare.
Boo ko jëfandikoo Yàlla defale ko kii, Yàlla dencal na ko boppam.
Saa yi laa bëgg nga dencal ma ko.
Yàlla dencal na ko boppam. Jërëjëf. Waaw, yii daal sooy bu yenn la si xaru tabaski boo xam ne képp ku ko jëfandikoo Yàlla defal la sutura aduna incha allah.
Amiin incha allah.
Bismillah.
Jërëjëf sëriñ Abdoul Aziz Diaw, kon xar maa ngi noonu. Abdoulaye Diallo am nañ 26, defe naa waxtu wa sax jeex na tàkk. 5 minutes la ñu dese, ci 5 minutes yi ñu waxtaane sëñ Abdou. Taalibe bi ak ki nga xam ni moom mooy Sëriñam.
sëriñam. Incha allah.
Bu ñuy jeexalit nga mosal ñu rek ci dund bi ñuy wàññi incha allah ci Ousmane Sonko ak Ousmane Waaw.
incha allah. Sooy bu
Taalibe beeg wàll bi luñ jotee?
Waa, ñu danañ ci indi tey ñaari xissa bu zaahir ak baatin. Comme que émission bi gindee xam-xam ko tax a jóg. Danañ fexe sax àjjuma rek ñu teg si nit ñi loo xamante ni war nañ koo jàngat pour ñu jariñu, seet kan la ñu war a topp ak kan war a topp. Dafa am benn wëlli yu sooy bu yar taalibeem.
Waaw.
Yar ko si Yàlla ba mat wala ba mu jegee mat. Wëlli bi oo taalibe waxtaan ak moom ne ko ah, man de damay génn àdduna ren. Waaye demal sa bitig ba nga ut kaye ak bic. Ma waxal la, ma bindal la wëlli yu dëkk bi. Ñu nekk nitu Yàlla si dëkk bi, nga mën a jaxasoog moom, buñ sentaane nga def, buñ teree nga bax. Nga leen jege nag, ñu leen ñaanal, ñu lay ñaanal Yàlla. Taalib bi kontaan. Dem sa borom bitig bi. Xam nga sooy bu nit boo koy yar da nga koy wàccee. Te xam ne Yàlla jaam yépp ay jaam lañ, ku ne am na lu mu def si yow.
Wallaay ndeysaan.
Mu dem si bitig bi, wax borom bitig bi ne ko jaay ma kaye ak bic. Borom bitig bi jaay ko kaye ak bic. Mu génn bitig war a dem, borom bitig bi oo ko. Ne ko sa sëriñ moo la yónni, waa ji waxu ko dara de, lu garaaw. Mu ne ko sa sëriñ moo la yónni pour nga jëndal ko kaye ak bic. Waaye man boo àggee nga bind ma si wàllu Yàlla yi. Sa sëriñ bind na boppam muy première si wàllu yi, bind na ne yow taalibe bi, boo àggee bindal borom bitig bi muy troisième si wàllu Yàlla yi. Ah, mu ne ah, lii moom yéeme na di. Mu romb benn waay muy xar matt, waa ji xar matt ba sonn, ñaq tooy xepp. Gaa yi tiim ko naan ko jaay ma matt. Mu ne ko eh diw sànga, mu ne ko waaw. Mu ne ko boo àggee nga quatrième mooy si wàllu Yàlla yi. Xoolal sooy bu xarxati matt ba de laa wax.
Ak jaaykatu bitig bi.
Mu ne ko sa sëriñ bind na boppam, bind na la, bind na jaay, bind nga jaaykatu bitig bi, bind ma woon xarkatu matt bi. Xoolal kii lim làqatoo, mi ngi làqatoo xar matt ne ko nitu Yàlla la, moo tax maan leen si jaamu Yàlla yi. Léegi mu continuer di dem ba sa benn waay buy jaay këriñ. Wàcc jot muy wàcc di muur ay këriñ tingam si këriñ ji. Mu ne ko sama góor Yàlla doo ma jaay këriñ? Mu ne ko damay njëkkalante ak waxtu wi. Waaye bu àggee bind ma sa juróomeel si wàllu Yàlla yi. Mu ne la gis nga son bi kenn bu doon ne dafa gars yi dañ koy laaj question looy def. Waaye ñoom ñoo koy wax. Tey wax ko ban position lañ koy bindal.
Lañ koy bind.
Lu doy waar la. Léegi nag mu jaar sa marché bi benn fekk fa benn jigéen bu ëmb ba diis. Jigéen jaa ngi yor yi xaw a doy waar, sonn lool si ëmbam bi di jaay jën. Waa ji bëgg koo sarax. Ndaw si ne ko sama càmmiñ, mu ne ko la bayka. Mu ne ko sama doom ji bu àggee nga bind ko juróom benneel si wàllu Yàlla yi. Doom ji ëmb juddoogul. Waa ji bëgg dof. Léegi nag dem seeti benn nit sëriñ. Gaa yaa ngi koy raa di mbëkk mbëkki mbëkk mbëkk guddi ak bëccëg, suba ak ngoon, muy buuxante nekk fa ba ngoon jot. Dafa gis sëriñ bi rek bind ko. Ne sëriñ bi kon bind naa ko mu nekk septième personne si wàllu Yàlla yi.
Ah, mu dem sa nit Yàlla mu jox ko ko.
Waaw.
Lim jëlee si yoon bi. Góor Yàlla gi xool ko ne ko ah, mu wax na dëgg, man wëllu yi laa. Yow wëllu yi nga. Borom bitig bi wëllu yi la. Jaaykatu matt bi wëllu yi la. Jaaykatu këriñ bi wëllu yi la. Jigéen ba nekk marché ba doom ji mu ëmb bu jutoo wëllu yi lay doon. Waaye borom mbooloo mi génne ko, mbooloo mi seetaane la. Bokk si wëllu Yàlla yi. Kon sooy bi nga déggee si mbooloo ak rëj rek, nit mën naa nekk si ambila, nekk si fekk cër bu mag la ko Yàlla mag. Kon sooy bu nañ maandu si jaami Yàlla yi. Muy baatin. Kon lu muy tegtale mooy képp koo gis rek ak jaam bu mën na nekk te nekk jaam Yàlla rek, xormaal ko. Te xamoo lu Yàlla def si moom. Moo tax kii bu doon dafa ñàkkee kersa, jaaykatu mata bi dana yàqu. Bu dee dafa ñàkkoon kersa, jigéen ji sa marché bi dana yàqu. Bu doon dafa ñàkkee kersa, xarkatu mata ba dana yàqu. Moo tax wël xormaalal jaamu Yàlla muy benn.
Waaw.
Ñaareel bi, zahir bi rek la ñuy waxtaanee. Dafa amoon benn xale bu demoon jàngi. Jàngi nasaraan, am doctorat. Ba mu amee doctorat nag, doctorat bi mu màgg si moom, mu fonk ko lool. Ba loolu doy ko sax, mu def ko téere, takk ko si baat bi. Di màggal boppam. Fu mu romb ñu naan ko docteur diw, docteur diw ak garaat gu mag gu ko Yàlla jox. Ndax doctorat diplôme bu fort la. Fu mu romb ñu naan ko docteur diw, docteur diw, docteur diw, foog mu war a tukki rek dem si benn gaal, war a traversé benn géej.
Waaw.
Ba mu ne saraax si gaal gi rek fekk fa benn mag. Mu ne ko bonjour père. Mag mi ne ko ne waaleykum salaam doom. Mu ne ko père, ndax am nga doctorat? Mag mi ne ko déedéet, doctorat de dama koy dégg rek, waaye awma ko. Mu ne ko ndax am nga maîtrise? Mu ne ko dama koy dégg rek, waaye awma ko. Mu ne ko ndax am nga licence? Mu ne ko damay koy dégg waaye xaw ma, awma ko. Mu ne ko am nga bac? Mu ne ko awma bac. Mu ne ko am nga BFEM? Mu ne ko awma BFEM. Mu ne ko xanaa kon am nga entrée en sixième? Mu ne ko awma entrée en sixième de, ndax bàyyi jàngaluñu loolu. Bàyyi ñett rek la ñu jàngaloon. Mooy napp, sàmm, tool. Ñett yi la ñu bàyyi jàngaloon. Man maa doon taawu baay, xale yi bàyyi yóbbu leen ñu dem jàngi, mu bàyyi ma fa man, ma gardeel ko tool yi, gardeel ko napp yi, gardeel ko sàmm si. Ñett yi rek laa xam. Xale bi ne ko ah yow de père, sa genn wàllu dund sànku na. Naka ngay nekkee mag mu toll ni yow amoo benn diplôme? Xam nga réew moom ku si amul diplôme dañ naa la yow waaye di nga. Fekk nag diplôme ak mbir yi du loolu. Mag mi ne ko Yàlla baax na. Ñuy dem si gaal gi, ñuy dem ba si biir kër gaal gi dal si benn xeer na rël xeer gaal gu toj. Capitaine bi def effort, effort mënu si dara, ku dëggu la, ku ñàkk caaxaan, ñëw fekk gaa yaa ngi nelaw, moo wax góor gi ne ko ah gaal gi de toj ta, te ku si mënul ndox si ndox mi ngay des. Te gaal gi toj na, te bala ñu lu des ñu teer bëriwul, ku mën a fee mën ngaa fee, waaye ku mënta fee moom sa bakkan fii lay yem. Góor gi ne pëkk pëkk xale bi ne ko sama doom, mu ne ko la bayka, mu ne ko loo xam si ndox? Mu ne ko père, man de ndox xawma si lu dul sangu ak naan. Mu ne ko ah, mu ne ko jàngoo dara dara si ndox? Mu ne ko jànguma si lu dul sangu ak naan. Mu ne ko ah yow de yaa waxoon sama genn wàllu dund sangu na, waaye yow tey sa dund bi yëpp sànku na tey. Bis ni ko tey si ndox mi ngay des, man sama sa baay dem na tem bala fi. Góor gi jël tengaade bi sànni ko si biir ndox mi, xuus féey dem teere sa tefes gi, xale bi lab si ndox mi dee. Kon sooy bu Lu muy jàngal diplôme ak réussir bokkuñ.
Allahu akbar.
Wutee wuñ dara dara dara. Sa waa jaa ngi ni borom doctorat yi, seen jabar yi moom la ñuy wér. Jabar borom doctorat, jabar borom
maîtrise.
Maîtrise yi ak jabar borom diplôme yépp waaja la ñuy wër. Te ku si bëgg conseil, bu la conseil Yàlla defal la tawfiix. Te xam-xam nasaraan Moo tax dafa am loo xam ne xikma ak xam-xam ak réussir bokkuñ.
ak borom bac plus yeeg yëpp. Sànq bi
Yàlla wax na si alquran neen wa man yuti xikma faqad utiya xayran kasira. Diplôme nekku si baat bi, waaye mi ngi si Day am si doomu aadama.
Macha allah. Sànq bi ngay wax ci xeeb nit ci melokaanam, danga ma fàttali tailleur bi yàgg naa ko nettali fii. Dañu nekkoon marché Thiaro yi, xam naa waa marché bu ñu déggee dinañ xam ki may wax. Dafa am benn waay bu ko triandé woon ay yére. Maanaam ñun ñoo doon ñaw, waa ji ñëw ni ko maa ngi ñëw, jox ma yére yi. Nekk bi ñu ko joxee yére yi, moom am na xemmem teefu lalu caay-caay ni day dem tabaski ji, day dem màggale ji. Sa waay jox ko yére yi, ñu toog ba 13 heures gisuñu ko.
La ilaha illallah.
Kenn fa jaar xamal ñu diw de màggali na. Sa waay ne ko déedéet, jox naa ko yére yi, daa war a ñëw fay si.
Ndeysaan.
Mu ni diw de màggali na. Sa waay fi mu toog la toog ne incha allah, daal di am li mu def, daal di yëkkati table machine bi teg ko ci.
Waaw waaw.
Avant timis sa waay dellusiwaat na ci atelier bi.
Amul benn werante.
Dafa pare nag réccu ko ni waruma ko woon a def, mais il faut ma jëflanteeg moom.
Xam-xam dafa am benn góor Yàlla.
Waaw, maa ngi koy nuyu bu baax a baax.
Garage Kaolack la dugg. Dugg si benn car. Fay apprenti bi ba pare. Apprenti bi ne ko père fayoo. Mu ne ko wallaay fay naa la sama doom. Mu ne ko fayoo de. Mu ne ko mag mu toll ni ngeen nii rek ngeen def ñàkk fayda ba bëgg de tiiraa rek ngi mooy seen dudd. Mu ne ko wallaay doom fay naa la sa xaalis. Mu ne ko wallaay fayoo. Mu jël benn 1000 francs jox ko apprenti bi, waaye fekk alquran lu nekk si. Jàng si ay baat mu di yéen wala yer jox na jox ko apprenti bi toog di ko déglu. Afa mu yegg fi mu war a jëm, apprenti bi am kum jàppante si yoon mu dóor ko ba tabaarakallah. Xam-xam nii la. Am na ñoo xam ne boo leen tooñee mënuñoo fay si zaahir, waaye dañu boole ku la fayul.
Dëgg dëgg
Alquran kooku dafa jël secret wen taxut du naxut.
Waaw.
Moo tax waa ji bu yóbboon yére yi force balaa jant bee dox dana del si wala la leen dal.
Wallaay wallaay.
Man xam mag ñi ni leen daan xeexee, waaye duñ jàkkaarloo kenn di dóorante yow ay korfañ, loolu mbëree ko moom. Waaw.
Macha allah. Aywa, ñu ngi koy nuyu baax moom yi xam nga ku liij la woon nag, da daan toj sax gàllaaju jàmbur.
Waaw xay gars yi alquran mën na lu ne.
Kooku Assane il faut ñu seeti ko.
Alquran mën na lu ne.
Ab téer.
Dinañ fa dem.
Ab téer.
Waaw, mais nekkatul Dakar nag, bàyyam woo na ko ca toolee muy bay léegi.
Waaw.
Daa xaw a xiiboon, dafa demoon ba xaw a néew kàttan. Tuuti après bàyyi ji ni ko jógeel Ndakaaru ñëw. Dinañ ko seeti.
Néew kattan sëñ Abdou am na.
Non, dafa néew doole laa wax.
Xam nga jaan sew ak jaan ju mag.
Dafa Waaw.
Buñ la maag tey da nga ji benn lañ.
Dafa néew doole. Kooku dinañ fa dem Assane, dégg nga.
Macha allah.
Kon mi ngi noonu sëñ Abdou, dund bi de gaa ñi wàññi nañ ko. Génn nañ ci seen poste daal 53 million. Subventionné ko dund gi. Waaye nag bu ñu xëyee presse bi yëpp nee nañu ñii daal saa defuñu fi dara. Waaw.
Xam nga sooy bu ñun Sénégal dafa mel ni ñii bañ jëlee nguur gi léegi dañoo am 6 weer si nguur gi, fekk 2 weer lañ fi amee jàpp 3 weer yu matagul. Ñu bëgg leen a yenn loo xamante yaa waxoon nangam, yaa waxoon nangam, yaa waxoon nangam. Nee naa leen cin bu neree neex bu baxee xeeñ. Sénégal fi mu jëm, ku ne xam ne lu muy xeeñ lu neex la, lu dal xel la. Nañ bañ a yàkkamti nag tey bañ a bàyyi ruuba bi te jàppale ñuy suñu kilifa si réew mi. Sénégal jëm kanam. Sooy bi Sénégal gi fii ak 2 at 3 at. Wallaay lépp luñ doon tawat si wàllu seer ak lu métti danañ ko wàññi. Moo xam ndox la wala courant la wala dund la wala paas la ak lu mën a doon. Ñii yitte jiñ am, yitte himme bi leen Yàlla jox ba ñuy nekk opposition, bañ nekkee pouvoir tamit yitte jooju la ñu am pour continuer pour servir jaam Yàlla yi. Sénégal réew mu neex la, réew mu naat la, réew mu Yàlla defal tawfiix la. Cin bu naree neex bu baaxee xeeñ. Liñ commencé nii dal na xel. Képp ku yàkkamtuwut incha allah da nga gis sa bopp si réew mi. Liggéey nag boo fekk réew moo xam ne yàq nañ ko 12 at nga bëgg koo defar su 6 weer. Wax dëgg Yàlla lu waajo wax rek mënta nekk.
Macha allah.
Yàlla may nañu nag président yu am sakina, am dal. Président yoo xam ne danañ féex, danañ muñ. Président yuy reetaan, président yu sedd xol, président yoo xam ne ay jeunes lañ. Nañ jàppale ñii.
Ah daa am ku daawul reetaan.
Waaw, am na koo xamante ni 10 weer, 12 at wallaay def na ko si état bi.
Dëgg dëgg de.
Te reetaanam mu matut 12 yoon si at yi.
Li ma nee rek waa dëgg dëgg.
Xanaa xamoo woon loolu bi nga daan def émission di ko
Waa xëy na ragal rek Yàlla moo def loolu. Sooy bu dafa am loo xam ne Macky Sall Yàlla da ko may benn mbir.
Très bien, très très bien sëñ Abdou, très bien.
Dafa am koo xamante ni bu gémmiñ gi reetaanee tamit xol bi reetaanul.
Dëgg la.
Macky Sall bu gañaan nit ñi bu xol bi féex ba ñuy génn nga gis xol baa ngay fudd. Dafa am ñoo xam ne Yàlla mayu leen ñu mën a bég si gémmiñ, bég si xol. Macky Sall bu xol bi bégee tamit gémmiñ gi du bég.
Macha allah.
Moo tax bu xol bi seddee tamit du reetaan, waaye bu reetaan tamit xol bi day tàng.
Ndeysaan. Macha allah.
Loolu la ko Yàlla bindoon.
Macha allah.
Yàlla génn nañu si natt bu ñu nekkoon ak fitna ji.
Aywa.
Nañ ñaan Yàlla defal ñu tawfiix, Sénégal jëm kanam. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Amin, waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Looy tàggoo?
Waa baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla julli ak jàmm. Na gaa yëpp nag profité te xam ne ay doomi Sénégal yi ñu ñëpp ñoo nekk suñu biir, nañ wàññi paas yi te bañ a sonal askan wi. Na wàññi paas yi ñu julli ji si jàmm, te képp ku mën a def sarax nga sarax, def sarax si yoon bi, Yàlla defal la tawfiix. Mag ñi dañ daan def naan boo tukkee, boo bëggee tukki fi nga jëm nga yegg fa, yoon wi sedd ni suukar, booy tukki jëlal suukar nga teg ko suufu tànk yi. Xaw ma kuy ñàkk a yegg waaye yow doo si bokk.
Macha allah.
Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Assane.
Waaw, xanaa sant ñëpp de, gërëm nañ, di gërëm Abdoulaye Diallo mi nekk si xarale gi, di ndokkeel bu baax sëriñ bi nga xamante ni moom la ñu àndaloon émission bi, di leen ndokkeel.
Macha allah. Keroog bi ñuy def émission rek am na ku doon wax naan Assane dafa soxla sa xuuru xar yi. Am na ku doon ñaan sa xuuru xar yi.
Su xóori xari lan? Man damaa am
Dama ko fàtte woon de, pourtant da koy bind fan yi lu bari.
amut ay xuuri xaram moom.
Léegi wax ko ko.
Moom ana xuuri xaram? Yow ana sa xuuri xar? Waaye yow moom ci xuuri xar nga laaj sama xuuri xar. Ah, mënut jël sa xuuri xar mukk si àddina.
Doo ko may sa yes.
C'est lii mu wax nii war na ko wax.
Xuur xaru tabaski lay wax.
Ah,
Xuuri xari tabaski.
Sa xuuru xar yi lay wax.
sa xuuri xari tabaski, waaw, ana xuuri xari tabaski?
Ah, mun na am tabaski wut moom.
Ah, bu tabaski wut mu xool nu mu def wala mu dem kees suñu Abdu mi wax ko ko.
Man banaa tabaski.
Ah.
Jërëjëf. Kon mi ngi noonu mbokk yi, sant nañ leen, gërëm leen, gërëm Serigne Abdoul Aziz Diaw, am mbégte jàkkaarloog ci yéen ci diirub nga ay minutes yu takkoo takkoo takko, xaw nañu tey sax xaabaabal. Ñu ngi leen di sant baax, di leen gërëm.
Ablaye Diallo jërëjëf, am nañu 40 minutes. Abdou Top, Ablaye Diallo ak Serigne Fallou Goumbala, Alaaji Modou Diouf ca Maroc. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.